Inscrit.
Caate xarɓaxay fo caate ɓetu naxik.
Waaw, Ousse Diarekh mooy général.
Trois combats préliminaires.
Trois combats préliminaires. Ñi laaj Pa Moussa mu noonu, doomu Bargny bi.
Premier combat préliminaire.
Premier combat préliminaire.
Capitaine fa Mbin Suuma.
Fodé Mbissane.
Deuxième combat préliminaire a ref ka ndeer Guy Dagou nuun fa Mburok Ndambe.
Guy Dagou, Mburok Ndambe.
Troisième et dernier combat préliminaire, Cheikh Ndong nuun fa Mbin Sara.
Cheikh Ndong, Mbin Sara, troisième combat préliminaire.
Capitaine Mbin Suuma fo Teju.
Fodé Mbissane, Waly Ndiaye Thiangane.
Ndambe nu préparer.
Guy Dagou, Mburok Ndambe.
Cheikh Ndong, Mbin Sara, préparation. Oxu andoona yee jega meen teranga, manam o yenu quart de finale raw gadu mba demi-finale raw gadu, gari meke tabale o jang teranga of a teewa meen animation.
Koni Mbayang Loum.
Alo, alo. E mbir cosaan tenum gima e Seydou golle Gandiaye mate fafanango ma faname. E mbir cosaan tenum gima Seydou golle Gandiaye mate.
Koni Seydou Gandiaye. Seydou am na woy de. Seydou. Koni Seydou Gandiaye. Waaw waaw. Koni Seydou. Seydou a ngi noonu, le champion ndeysaan, Seydou Gandiaye. Waaw, Seydou a ngi noonu. Koni Seydou koy wër géew ba. Seydou yaram ba tàng na de. Ndeysaan. Waaw waaw, Seydou. Koni Seydou. Waaw waaw, Seydou. Aca gaa ngi noonu di préparé Duy Daagu Njaga Ñaaw, Duy Daagu Mburok Ndambe. Waaw waaw. Koni Seydou. Waaw, Seydou yaram ba tàng na de. Ay sama waa ji. Ndeysaan, yaram ba tàng na moom Seydou.